Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax a baax, te tamit di leen balaq. Xam naa gëj nañu sax ci suba gi ci groupe bi ci yenn xabaar yeeg yooyu. Loolu moom ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Waaye dellusiwaat rek ci wàllu xew-xew yi ak jamono bi, waaye rawatina li nga xamee ne léeg-léeg mu dugg ci nun, maanaam ñun ñooñu daara ji wala ñooñu daara yi, ndax ñoo fàttali rek ne ñiy jàngale alxuraan ñu baax lañu, waaye léeg-léeg am ay mbir yu ci rax rek, ndax yii am ci wàllu donga yi ak itam dóor géeg yu demee noonu le ba ay loro di ci am yàgg na lool. Tey sax am na sama mbokki taskatu xabaar yi dikkaat ci benn àtte boo xam ne bi àtte bi mujj na rot ci ay sëriñu daara, waaye mbir mi du ci weer wi, du ci weer wala, ndax 26 janvier 2016 la woon. 26 janvier 2016 la woon. Ñi nga xamee ne ñoom lañ doon tuumaal ci daara yooyu le, kenn ki mi ngi tudd Samba Ndaw, ñu koy wax Bàcc Seex Sill, Ousmane Sill ak ku ñuy wax Alioune Guèye. Ñooñu ay jàngalekatu alxuraan lañ, waaye ci 25 ci weeru février wi nu génn ci tribunal bi ñu duppee chambre criminelle, nga xam ne ñuy def crime wala kuy dóoreeg yu demee noonu le, foofu lañ leen doon attee. Loolu yàggul. Xale ba ca faatu woon nag 13 at Yàlla la am, ndeysaan. Waaye nag dogal bi mujj na rot ci tribunal bi. Man doonte wax naa léegi gàpp bi nga xam ne 26 janvier la woon 2016, dogal bi nag rot na, ndax ñoom itam xale boobu dóor yi nu ko dóoroon dafa mujjoon daal ca daara ja mu fa. Mu mel na nag dogal bi li tribunal bi wàccee mooy am na ci kenn koo xam ne kii moom moo di Samba Ndaw mi nga xam ne moo doon dóor xale boobu la, moom 10 at Yàlla lañ ko dóor, lañu ko tëj. Cheikh Sill moom ñu tëj ko 5 ati Yàlla. Alioune Guèye ak Ousmane Sill nag ñoom dañ leen mujj daal di bàyyi, ndax da ci am ñoom ñaar ñooñu nga xam ne xëy na fekke ay dóor waroon a mën a xettali te xettali woo wala attewuloo wala assisté wuloo ko, loolu bokkoon na ci la taxoon ñu tëjoon leen. Waaye bu ñu fàttali ko Samba Ndaw mi nga xam ne moom la ñu duppee bàcc, nga xam ni moo dóoroon ndongo bi nga xam ne ni moo di Ahmed Dame Niang, kenn ci ay élèves am yu mu doon jàngal, ndax dafa mokkalul woon, ndax alxuraan léeg-léeg nga xëy war a tari, ñàkk bañ a mokkal googu nag ci la ko doon dóore. Mu doon 26 fan ci weeru janvier ci 2016. Ba mu ko dee dóor nag ba dóor yi métti lool ci benn karawaas, kii nga xam ne moo di Cheikh Syll moo ñëw nangu karawaas ga sànni fële. Xam naa waa ji nag jël ay loxoom di ko dóor ay korfeñ ba daal xale bi daal wax nañu ba dóoree yeggee ba mu ko dóoree ci loxoom ba noppi daal gannaaw karawaas googule benn waxtu ak 30 minute la ca teg daal di faatu. Mu nekkoon nag mbir mu tiis lool, waaye dogal bi wàcc ci wàllu yoon ba ñu tëj ñaar ñi bàyyi. Ñu mel na nag kon liñ ciy jàng rek mooy yëf yi du tey, maanaam yi yàgg naa am, te saaga ak dóoraate dañ wax ne ci wàllu yoon sax bu la nit saaga boo ko yóbboo ci yoon boo deful ndànk mën nañ koo téye. Ba tax na loolu 2016 la woon, waaye appel atte bi 25 la woon tam ci weeru février weenu génn, waaye mbir mi wàcc na. Ay ustaas nañ la yoo xam ne lim boobu wax naa ko léegi. Léegi nag taxaw seetlu bi mooy lépp réew moo gis ci àddina ba muy dox ci atte rek am na ay shurut, ay charte yu fay dox. Moo tax lii amaat. Buñ ko kam-gamlee nag yi fi amoon ci yi passé, ndax bi ci mujj rek bi nga xam ne kooku sax ba léegi mi ngi ci loxoy buur, mooy am na bu amoon fële ca Louga, koo xam ne kii moom itam dafa dooroon benn xale daal ba xale ba lu jiitu muy génn àddina mu wax ne moom itam diwa ko dóor daal ba mu mujj loru far mu Yàlla jël bakkanam. Yooyu yëpp nag la boroom xam-xam ba waxoon ne day tax rek ñu xaw a ragal yenn yi, war nañ ko bàyyi xel ñun ñi nga xamee ne ñoo nekk ci daara yi, ndax lii bu amee fi mu toll nii ñi ngi ci kaso bi te jële leen fi 10 ati Yàlla, xam nga ku ñu ko dóor ak 5 ati Yàlla metti na lool. Fa tabaarakallaahu ñu bàyyi xel yu demee noonu la. Naa beneen bi ci des nag moom mooy rek wax ne waxtaan yi fan yi ci Groupe bi waxul ja al xaq wa zaqa al baatilu inna al baatila kaana zahuqa. Am na solo trop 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 trop. Waaw, waxtaan wi am na solo, waxtaan yi ak duruus yi ñu fiy joxe am na solo lool, rawatina nag ci xiwaar yi am ak werante yi am ci fiq bi daal, maanaam fuqaha yi li ñuy waxtaanee fan yi moom mbir mi xoromu na lool ci suratul fatiha, ndax boo ko bàyyee ndax da nga koy defal sujjóot, julli du wér li fekk jàngoo salaatul astafurlah, julli du wér li fekk jàngoo fatiha. Maanaam loolu lépp daal li muy firi rek mooy am na problème. Waaw, il y a un problème. Boo ko waxee nag xam naa ñi mel ne man seen xel gàtte ne man dañuy daal defe ne ay kontar la wala yu demee noonu, fekk ne Yàlla xam na ne du loolu. Maanaam la ma fi waxoon ca jamono yële ñu génn, daanaka ba léegi boo seetloo caxat gi day gën a law di dem rek, ndax ñi bind ay doomu aadama lañ, dañu am ay sentiment, ñoom ñiy bind ay nit lañ, dañu am ay hauts et des bas, maanaam dañuy juum di bind, di wax ci seen xalaat, di bind ci seen aada, di bind ci seen cosaan, di bind itam ci li Yàlla wax ak yonentam. Ñooñu nag ay nit lañ. Moom laa fi waxoon ca jamono yële na génn ne fekk jurisprudence la. Ba ma ko fi waxee gaa yi songu ma. Boo tuddee kenn ku dundal ak yonent bi rek ñu song la, na la nangam ak nangam nangam. Gis naa Cheikh Lo Safi moo def ci benn taxaw seetlu bu am solo ci imaam yeeg ka fi waxoon ne fa tabaarakallaahu xanaa ci Xuraysh rek lañu war a jële ay ima yi. Xam nga yooyu doomu aadama yi Yàlla def leen a jox xel ñuy xalaat, ba tax na ñi bind ci fiq laajoon nañ fi ay laaj ban ndigal lañ am pour bind, mais ñooñu yëpp ñoo indi problème yi. Soo ko waxee nag comme man dama awlu ñu ne waaw Maodo Faye waxati na fi lii, Maodo fi wax lii nangam, waaye sama wax ji ba léegi rek moom la ñuy tourné nii rek, moom la ñuy tourné nii. Ndax fiq moom mënta paase ay xalaat, ay xalaat la yu nit ñi jële ci hadis yi, li ñu jële ko ci alxuraan, te ñoom sax jubóowuñu ci. Waaw, ñu bokk benn téere, bokk benn yonent te mënunoo juboo, kon y a un problème. La sama xarit bi Moustapha Diop bële ca Côte d'Ivoire tam daf may ree loolu bare bari, loolu lay faral di wax naan ma bu may tooñ, comme moom daf may tooñ rek, daf naan ma sëriñ bi yow li nga jàng mokkal nga ko, waaye noonu jubóowuñu ci lenn. Ah kay, juboo nañ ne alxuraan mooy alxuraan, juboo nañ ne yonent bi mooy yonent bi, Yàlla mooy Yàlla, waaye lu ca des lu ne tànk loxo doomu aadamaa ngi ci rek ak matadi def ci daal di tabbi. Loolu nag ñun jullit yi il faut que ñu nangu ko, il faut que ñu nangu ko. Bés bu nekk ñu dégg fi loo xam ne loxo day gën a gémmiñ. Ce n'est pas parce que nit ki bind na téere muy téere fiq wala téere bu mu mën a doon que moom kott moo am xam-xam wala moom kott lim bind rek ci la war a kii fiqu aruda luxawiyaatu lu mu ma ci mën a doon, shurut yi dem ci wàllu julleeg yooyu yépp dëgg la, lu am solo la. Waaye li fi yonent bi bàyyi woon ñoo mënuñu cee jubóo. Malik a ngi nii, imam Malik Shafi'i yi jàng na ci moom, waaye yu bëree bëri ànduñu ci. Donc yooyu il faut ñu koy nangu, il faut ñuy nangu ne il y a un problème. Mais tant que nanguwuñ ne il y a un problème, ñun suñ bopp ñooy mujj ñun ñi nekk problème yi. Taarix Ramadan waxoon na ko fi, fàttali woon na ko fi ay yoon yoon, nee na l'islam su amee problème rek après yonent bi ñi commenté ñoo indi problème yi. Loolu taarix Ramadan wax na ko fi, laaj nañ ko fii, man bokkoon naa ci ñi ko doon posé question fii ci maison de la culture bi ñu duppee Douta Seck. Ñu man mi bokk naa ci ñu yëkkati kàddu na ko ci français wax ko na ko taarix Ramadan, ndax moom philosophe la, intellectuel la, day jàngale ci ay université yu bëree bëri. Ah, les frères musulmans bi nekk Égypte ay mbokkam lañ, ixwaanu diin, muy ku am solo ci wàllu xam-xam. Mais bi ñu ko posé question bi ne ko mais qu'est-ce qui se passe dans l'islam, dafa ne c'est les musulmans. Bi ñu ko waxee ne ko ban problème la l'islam am, dafa ne l'islam amul problème, jullit yi ñoo indi problème ci l'islam. Xam nga tey ji loolu bu ko keneen waxoon ñu ne ñu song ko, te pourtant taarix Ramadan fii la ko waxee fii ci biir Ndakaaru. Donc ñun fiq baax na lool, waaye ñi il faut ñu jàpp ne fiq ñi ko bind ay nit lañ, ay nit lañ, jurisprudence la, ay xalaat la yu ñu daje, kenn ku nekk ñëw teg ko ci taabal ji, kii jaar gauche, kii jaar droite. Léegi nag le point focal bi ñu war a mën a ànd juboo ca mooy problème bi. Léegi nag soo tuddee kenn comme ni ko Cheikh Lo Safi waxee rek, ñëpp attaqué la, lu tax nga wax li nangam, alors que yow ki nga bind nit la, ki koy wax nit la comme keneen, mën na juum comme mën naa nekk ki amul ku dul Yàlla koo xam ne ki doo juum. Même imam Malik wax na ko ci Madina, nee na ku dul yonent bi say wax mën nañ caa yokk mbaa ñu delloowaat la wax joojule. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.